Naafila du jour.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet di safoo seen La Nouvelle Vision, nuyu nañ ñëpp, ziyaar ñëpp, di dikkaat ak yéen ba tey rek ci seen naafile du jour. Tey nag ñu ngi ci fukkeelu guddi gi ak ñett. Fukkeelu guddi gi ak ñett nag, suñu naafile du jour dafay nekk 10 rakka ci juróomi sëlmal. Rakka bu nekk dinañ jàng fatiha benn yoon ak suratul nasri juróom-ñaari yoon, mooy iza jaa nasrullahi wal fath. Suñu noppee ñu daal di ci teg suratu ixlaas juróom-ñaari yoon, mooy xul huwallahu ahad. Mbokk ñu ne naafile bi nag ku ko def mën nga am yoolu ku julli junniy rakka, waaye tamit mën nga am yoolu ku woor 20 at. Ba pare it mën nga bokk ci ñi nga xamante ni ci suñu boroom daf leen di tabaxal ay sato foofu ca àjjana, lu toll ci juróom-ñaari sato. Sato yoo xamante ni si mën nañ ko tabaxee ci ay weñ yu wuute, maanaam lu mel ni ko or wala xaalis wala tamit ay jamaa. Loolu moo nekkoon suñu naafile du jour tey. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci safo bi ak kóolute bi. Jox leen dig daje ëllëg incha allah fii ci seen La Nouvelle Vision. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.